Sayyidina wa mawlana Muhammadin al-makin wa ala alihi wa ashaabihi allazina shahadu ddin wa ala man tabi'ahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi ñuy teewlu ci seen site Alxadimiya TV, ñu ngi del seen di leen nuyu nuyu lislaam bu sell bu màgg boobu, di leen ndokkal ci weeru koor wi, di ñaan Yàlla mu nangul ni suñuy koor ak suñuy julli. Ginnaaw mu ñu dellusiwaat di seen bind yi nga xam ne baaxoo nañ koy joxe ci Ramadan bi. Ba jataay bi ñu génnoon, ñu ngi doon wax ci kafaara ak lu koy waral ak yenn détails yi. Tey ñu bëgg ñëw tàmbalee ci yi nga xam ne dafay yàqu koor, di fuqahaa yi di tuddee mubtilaatu sawm. Buñ ko waxee itam, yenn ci waral kafaara dana ci duggaale, ak yi nga xam ne bu koor gi yàqoo boobaa fay rek moo ciy war. Mboolem yi nga xam ne dañoo wax ne dafay yàqu koor yépp, lu ci nit ki def ci bëccëgu weeru koor, boobaa kooram dafay yàqu. Moom nag ñaari ci am: benn moo def ko ngir njuumte wala ak fàtte. Boobaa dañ naa ko yeggaleel koor gi, te bu ko yeggalee itam, bu koor gi jàllee, boobaa dafay fay bis. Bu fekkee da koo def te tay ko nag, boobaa dafa mel ni ko xotti war may weeru koor te tay ko. Loolu tax boobaa bu koor gi jàllee kooram dafay yàqu ba noppi, bu koor gi jàllee da koy fay, da koy boole kafaara. Kafaara wax nañ ko démb, dañuy tànnaloo nit ki benn mu woor 2 weer wala goreel jaam te moom amatut. Bi nga xam ne moo ci gën a yomb te moom lañu gën a soppi it mooy leel 60 miskin, kenn ku nekk ab mudd. Bu ko defee, bu fekkee mën naa def 30 kilos moo gën. Bu ko defee mu xaaj ko jox ko lu mat 60 nit ñoo xam ne aajo woon nañ ko. Bokk na ci yooyu nag muy lekk wala naan wala sëy ci bëccëgu weeru koor. Lépp loo xam nit ki def na ko te tay ko, boobaa dafay fay koor ga, waaye bu koor gi jeexee itam da koy boole kafaara. Naka noonu waxoon nañ ni bokk na ci yàqu koor itam mooy lépp loo xam ne àgg na ci biiru nit ki, weesu na booli gi ba dugg ci biiram. Loolu moo xam ci gémmiñ la jaare wala feneen. Bu fekkee dafa jaare feneen nag ba génn ba àgg ci ak bëlem ba weesu ko dem ci biir, bu fekkee yëg na ko, nga xam ne ci beneen bunt da jaare bokkut ak gémmiñ, booba ba tey itam loolu dafa yàqu kooram, day waral fay rek bu fekkee nekkul loo xam ne moo ko tey. Naka noonu itam sëy, wax nañ ko léegi, mooy ki nga xam ne dafa sëy ak soxnaam ci biir weeru koor, bu fekkee teyu ko, wax nañ ko démb ak li nga xam ne imaam Malik indi na ko ci téereem boobu di Almuwatta. Bu fekkee teyu ko doonte sëy la, te loolu moom lenn ci borom xam-xam yi dañuy wax ni def ko te teyoo ko moom lu jafe-jafe la, daanaka dafa bokk ci yi nga xam ni xaw naa jomb, waaye am na ñoo xam ne seenu mën a fàtte wala xëy na seen xel mu baaxadi yegg na foofu, waaye ku ko def te teyu ko, ala kulli xaal bu baa fay rek moo koy war. Ku ko def te teyu ko nag, wax nañ la xadiisu Ibn Abi Salamata, Salamatu ibnu Saxar al-Bayaadi, ki nga xam ne moo jaxasoo woon ak soxnaam ci bëccëgu weeru koor te ñëw ci yonente bi la mu ko doon defloo, ndax kooko da koo def ci kaw ak tey. Bu ko defee loolu du caagi ne ki nga xam dafa sëy ak soxnaam ci bëccëgu weeru koor rek, waaye ki nga xam ne itam dafa jaxasoo soxnaam wala boog dafa jonjonteeg moom wala boog muy xalaat lu jëm ci mbirum sëy ba loolu génn ci moom, teewul ba tey moom it dafay boole fay ak kafaara bu fekkee moom moo ko tey. Looloo tax ñu ne inzaalul mani yu bi dooni jimaa, maanaam koo xam dafa génn mani yu te àndul ak sëy. Moom nag ñaari ci am: imma mu doon koo xam dafa doon xalaat lu jëm ci wàllu sëy wala muy jonjoo, nga xam da cee nekk di xalaat di xalaat bu mu génn ci moom, boobaa dañuy jàpp ne kon la tax mu génn ci moom, moom moo ko sabab, boobaa dafay boole fay ak kafaara. Bu fekkee dafa doon koo xam nag dafa mel ni ki feebar la ci moom, nga xam ne xelam bu ci demee rek, au lieu mu cee nekk di xalaat sax, waaye day dal di génn ca saasa, dañuy jàpp loolu feebar la, boobaa kooku moom du waral kafaara. Rawatina bu fekkee dafa doon koo xam ne salas la ci moom, muy feebar boo xam toujours day génn ba mel ni salasu saw, kooku boobaa du yàqu koor ci moom. Bi ci topp mooy wàcc. Bu dee wàcc itam da cee am ñaari anam: mooy koo xam ni dafa wàccu te tay ko, nga xam ne moom moo looju ba wàcc mu génn ci moom, donte nga xam dara jàllaatut it, boobaa teewut dafay fay bis. Bu fekkee daa looju ba pare dara génn ci moom, maanaam wàcc mu génn ba noppi mu wëlbati ko wannaat ci dara te tay ko, ba boobaa nag koor ga dafay yàqu. Moom moo xam wàcc ma moo ko sabablu wala sababluwu ko, waaye anam gu mu mën a génnee, moo xam moo ko tey wala toyi ko ba noppi moom moo tey dal di wannaat dara leneen jàll ci biir ba, boobaa dafay fay koor googu ba noppi da koy boole kafaara.
Waaye bu fekkee wàcc ma da ko not génn, nga xam ne moom sabab lu wu ko te dara jàllaatut, boobaa bu koor ga jàllee du jar muy fay. Bu fekkee moom moo looju nag mu génn ci moom te dara jàllaatut, boobaa bu koor ga jàllee dafay fay bis. Loolu dafay dellu ci benn xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boo xam day wax ni: wa man daraahu alqayu fa laysa alayhi qada wa man istaqaa amdan falyaqdi. Muy xadis boo xam ne Abu Daawud ak al imaamu Tirmisi génn nañ ko. Mu ne képp koo xam ni am wàcc da koo not, boobaa fay waru ko. Waaye bu fekkee moom moo looju tey ko nag wàcc mu génn ci moom, boobaa dafay fay bis. Loolu bu ñu delloo itam ci imaam Malik radiyallahu taala anhu, wax nañ ko démb ci li nga xam ne indi na ko ci Muwatta, wax na lu mel noonu, mooy ki nga xam ne dafa lekk te naan wala mu tay ko, ak ki nga xam da ko def te njuumte waral ko wala bokk ak fàtte dal ko. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ci benn xadis ne sama xeet duñ leen toppe lépp loo xam ni dañ koo def ci ak njuumte wala boog ak fàtte. Moo tax imaam Malik wax ni: man akala aw shariba fi ramadaana saahiyan aw naasiyan aw ma kaana min siyaamin waajibin alayhi anna alayhi qadaa yawmin makaana. Mu ne képp koo xam ne dafa lekk wala mu naan ci weeru koor, moo xam daf koo fàtte wala dafa juum, wala gépp koor goo xam dafa war ci moom rek. Mu ne koor gu war ci moom nag mooy moo xam koor goo xam da ko doon fay la, wala koorug nisër, wala koorug kafaara, lum ci mën a doon. Nee na bu fekkee dafa dog te tay ko wala boog njuumte waral ko, boobaa day fay benn bis rek ci palaasu bis boobu nga xam ne moom la dogoon. Kon loolu lu bari ci borom xam-xam yi dëppoo nañ ci, rawatina bu fekkee ci ngirum imaam Malik la. Bi ci topp nga xam ne dafay yàqu koor, mën naa waral itam kafaara, mooy ki nga xam dafay yàq yéeneem. Xam nga yéene dañ la woon bu fekkee dañ di suba la koor, danga koy yéene fanaanal. Bu fekkee weeru koor la itam, mën ngaa yéene bu nee suba la ñuy um, bu ko defee yéene jooju mu dem ba ci weeru koor wi yépp. Bu fekkee da ngaa dem ba yàgg yéene amatu fa, nga xam ne yéene koor yoom da nga koo dindi carrément, nga xam ne am nga pas-pasu ba ma amoon léegi lekk damay lekk, wala ba ma amoon léegi naan damay naan, kooku moom bu ñu waxee mooy rafdu niyya, mooy yëkkati yéene wala boog mooy yàq yéene. Loolu ba tey bu fekkee nit ki def na ko te tey ko, boobaa kooram googu dafay yàqu, te itam bu koor gi jàllee boobaa dafay kafaara. Bi ci topp mooy koo xam ne dafa tubbi. Bu ne tubbi nag mooy génn ci diine. Génn ci diine dañuy wax ne la koy tegtale mën naa doon wax, mën naa doon jëf. Waaye bu fekkee nit ki def na wala mu wax lenn loo xam ne daf koo génn ci diine ji, nga xam dafa tubbi, maanaam weddi Yàlla, boobaa mboolem lu mu defoon du yem ci koor, waaye mboolem lu mu defoon ci xeetu jaamu Yàlla lépp dafay yàqu. Wax nañ ne moom la sunu boroom jublu ci bi muy wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naa ko: la in ashrakta la yaxbatanna amaluk. Saa boo bokkaalee Yàlla, mooy saa boo tubbee, mboolem la nga doon jëf ci xeeti jëfi jaamu Yàlla lépp dafay yàqu. Kon moom ba tey dafay yàqu koor. Bi ci topp te boo ci mujj nag mooy jigéen ji nga xam ni darati régal dafa génn ci moom, moo xam ci bëccëgu weeru koor la, moo xam ci yoor yoor, wala bi mu demee ba dog di bëgg a jot te fekk jant bi fenkagul mu génn ci moom. Saa yu dara di génnee ci moom rek, boobaa koor ga dafay yàqu. Naka noonu itam bu fekkee dafa am doom, ndax doom itam buy ñëw ñaare day ànd ak deret yu ñu tuddee nifaas, damul nifaas. Moom it mook damal xay dañoo bokk àtte mook dereti régal. Saa bu génnee ci jigéen rek ci weeru koor, boobaa kooram dafay yàqu. Kon bis boobu moom it da koy fay. Bi nga xam ne moom lañuy mujjee mooy ba tey benn sew-sew boo xam ne jaaroon nañ ci, waaye daa am ay détails yuñ ciy gën a indiwaat, mooy ay leeral. Mooy ki nga xam ne ci bëccëgu weeru koor dafa cuuraay, moo xam dafa cuuraay ndéegam wala boog saxaaru cuuraay dugg ko. Loolu borom xam-xam yi dañuy wax ni képp koo xam ne ci bëccëgu weeru koor dafa cuuraay néegam, bu fekkee moom ci boppam sababluwu ko, mooy xam na ni ku woor wërta cuuraay, waaye nag xëy na moom moo ko def wala keneen na ko def, waaye nag wattandiku na lu mu man ngir bañ koo noyyi, boobaa du yàqu kooram. Ndax li mu war, li ko war mooy fexe ba wattandiku ba du àgg ci ak bëleem. Waaye saa bu àggee ci ak bëleem ba mu yëg ne dugg na ci, waaye nag moom du caagi ne lu mu coobarewu la, te itam wattandiku na ba sonn waaye mënu ci dara, dañuy wax ne boobaa falaa yufsidu sawmahu, loolu du yàqu kooram. Bi nga xam ne mooy yàqu koor kay mooy ki nga xam ne dafa xeñtu cuuraay li te tay ko, nga xam ne maanaam moom moo ko noyyi te moom moo ko jublu itam, nga xam daf koo xëcc ci ay bakkanam ba yëg ne dugg na ci biir ba àgg ci ak bëleem ba weesu ko, boobaa dañuy wax ne kooku kooram day yàqu, nga xam ne moom moo ko def amdan ci ak tey, te itam yëg na ni àgg na ci ak bëleem xasdan te moom moo ko jublu, bu baa ba tey kooram dafay yàqu.
Loo tax al-allaamatu Dusuuqi, boo demee ci xasiyam boobu nga xam du ko def ci Asharhul Kabir, mi nga wax ni: waalam anna mahalla wujubil xadaai bi wusulil buxuuri wa baqaaril xadri lil xalq isa wasala bistinshaaqin, sawaan kaana al mustansiqu saani'ahu aw xayruhu. Nee na ki nga xam ne fay da koo war ci bu fekkee dafa noyyi xetuk cuuraay wala boog cuuluulu cin. Cuuluulu cin, yaakaar naa ñuy togg danañ ko xam. Léeg-léeg nit di togg dara, la muy togg am xet goo xam ni maanaam dafay bàyyi ko, léeg-léeg sax mu ànd ak saxaar de bàyyi ko ci cin li. Bu fekkee kiy togg la wala keneen, wala ki def cuuraay la wala keneen muy ñëw, nga xam da ko jubloo noyyi ba mu àgg ci biiram, boobaa dafay yàqu koor. Mooy bu fekkee daf ko noyyi, moo xam muy ki nga xam ne moo ki ko noyyi, mooy ki ko defar, maanaam moom moo taal cuuraay la, wala boog keneen ku dul moom la. Wax ne: wa amma law wasala waxidun minhuma lil alqi bi xayri ixtiyaarihi fala qadaa la ala saanii wala ala xayrihi ala al mu'tamad. Bu fekkee nag dafa yegg ci boli gi, bu fekkee lam doon noyyi dafa egg ci boli gi, waaye nag moom coobariwu ko, nga xam ne jubluwu koo noyyi, waaye xëy na daa fekk fuñ ko taal rek te moom jubluwu ko, boobaa nee na fay du war, moo xam muy jëmmi ko ko defar, moo xam muy ka doon togg bu fekkee cuulul la, moo xam muy jëmmi ka taal cuuraay la bu fekkee cuuraay lu ñu taal la, moo xam muy jëmmi moom moo ko def wala boog keneen ci boppam moo ñëw, nga xam ne daf koo dugg, saxaar si daf koo dugg te noyyiwu ko te jubluwu ko itam, dañoo wax ne boobaa du yàqu kooram. Kon loolu itam nañ ko bàyyi xel. Waaye yooyu yëpp li gën a wóor rek mooy bu fekkee dangay taal cuuraay, nga bàyyi ba guddi, nga xam ne boobaa bu la saxaar si duggee itam du wàññi dara. Wala bu fekkee bëccëg la itam, xëy néeg dafa am geneen xet, nga bëgg koo soppi defi taal cuuraay, boo ko defee ba noppi na nga génn ba mu wóor leen xet ga wàññeeku na wala boog saxaar si dem na, nga xam dootoo ko mën a noyyi. Bu ko defee nga doog a dugg ci biir. Boo ko defee lu mu ci mën di doon, yooyu dafa mat a bàyyi xel ci koor. Waaye nag bu fekkee dañ ne la yow mi nga xam ne yaa ko noyyi te tëyoo ko, waaye xëy na barab la boo xam dañ laa forcer rek, mënoo faa ñàkk dem, boobaa dara néewu ci. Amaa bu fekkee nag ka ko noyyi te tay la te tay ko la, boobaa kon na xam ne kooram dafay yàqu, boobaa day fay bis. Naka noonu kon bu fekkee cuuraay la lañ wax, bu fekkee ne dafay lu mel ni ngelaw, ñenn ñi ci lañ dugal jumtukaay boobu nga xam ne ñaari ñi am asma wala boog ñi nga xam ne seen noyyi dafay faral di fat danañ ko jëfandikoo. Ñu wax ne bu fekkee da ko dugal ci biir bakkanam, bu fekkee pomp na ko, yëg na ni maanaam am na lu jàll ci biir putam, boobaa dafay yàqu koor, ndax moom ngelaw kese la. Waaye dañuy wax ne bu fekkee yëg na ni maanaam dafa jàll ba àgg ci bëleem, kon boobaa dafay mel ne ànd nag leneen lu dul ngelaw kese, boobaa day fay koor. Bu fekkee yëgu ci dara dara nag lu jàll ak bëleem, boobaa du jar muy fay koor. Ndax bu fekkee air kese la nag, waaye bu fekkee dafa ànd ak beneen liquide wala lu mel ni ndox wala yu ne demee, boobaa man dafay yàqu koor, nga xam ne boobaa loolu mu amul ak wuute. Kon bu ko defee xam naa foofu la ñuy taxawandi ba delsiwaat ak jàmm incha allah. Bu ko defee lu ñu dese ci àttey koor ak yeneen teqale yu ci nekk, ñu dal di koy yeggale incha allah. Jox leen dig daje kon ba beneen yoon ci seen site Alxadimiya TV. Ñaan Yàlla nangul ni suñuy koor ak mboolem suñuy jaamu Yàlla. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.